Na fa waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, salaamaaleykum. La ca gën a fës, mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, juge d'instruction bi war a lijjanti dossier boobee dana déglu tey suba kon ci alxames ji ki nga xamante ne ji moom moo di Adji Sarr, mu di déglu goog maanaam audition boo xam ne ay awakam dëggal nañu ko. Assemblée nationale moom, ginnaaw suba ci àjjuma ji ca la woote plénière bu 11h jotee ngir waxtaane ndax dañuy dindi mbalaanum kiirlaay di immunité parlementaire bu député Ousmane Sonko am déet. Campagne bi jëm ci tàmbali ñàkk yi ngir aaru ci coronavirus gi ci diwaanu Sénégal, ginnaaw Ndakaaru am na yeneen ñeenti région yoo xam ne xëy nañu ko door, waaye yooyee kees bokk ci. La tax moo di campagne ba dàq nañu ko ba semaine bii di ñëw ca la ñu koy tàmbali. Ana lu ko sabab? Des na ci ànd ak Cheikh Anta Diop ci leeral ci xibaaru digg bëccëg gi. Beneen campagne bu ñu fi dooroon mu di campagne bi jëm ci njënd ak njaayam gerte gi, 3 weer ba ñu ca nekkee ak léegi toll ci defub xayma, ña cay yëngu gis ne nañu ko bëggee woon doxee na noone baaba bu amee ay rëq-rëqiit bariwul. Kaso bu Njaareem am na nit ku ñu fa tëjoon mu daal di daw génn ca week-end bi, évasion ba mi ngi am. Loolee ak ni mu demee ñu dinañ leen ko yegge kon ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dinañu dalal Georges Déthié Diop ngir mu faram-fàcceel ñu xibaar yi biti réew yi. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne moo koy feelu ngir faram-fàcceel ñu wàllu tàggat yaram. Danaa leen jukkilit as lëf yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji liñ ci waxtaane mi ngi jëm ci communication bi nga xam ne waras na koo teg doxe ko ngir ñu bari ci askan yi mën a xirtilu sawaru ci dem ñàkku ji ngir aaru ci coronavirus. Ban xeetu communication la war a doon ak fan la ñu ko war a jaar? Moom la ñuy waxtaanee ci gis-gis ci rajo Futurs Médias ci njeextal xabaar yi. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi. Léegi wér na, leer na, Assemblée nationale dana càmbar càkkutéef gi jëm ci dindi mbalaanum kiirlay bu député Ousmane Sonko. Plénière la ñu woote ginnaaw suba ci àjjuma ji ci yoor yoor ngir waxtaane ko. Dogal la bu bàyyeekoo ci conférence des présidents bu Assemblée nationale bi nga xam ne tey jii la ñu woote woon am ndaje. Yeneen i leeral dañ ciy déglu kàdduy Cheikh Bara Dolly Mbacké ci téléphone Alaaji Njogu Jeen.
Li ñuy jàpp conférence des présidents mooy vendredi à 11h mooy nekk plénière bi nga xam ne ci la ñuy defee levée de l'immunité parlementaire bi. Léegi nag ci biir loolu xamal nañ leen ne leen nun àndun si, ndax dañu gis ne te départ bi ba léegi dañu gis ne respecté wuñu àq ak yelleef ki nga xamante ne mooy Sonko ci mbir mi. Ndax ba ca jiitu dañu wax ne bureau bi mën nañoo taxawal commission ad hoc, waaye na doon sujet bu déterminé te contre X loolu kenn mënu cee taxawal dara. Gis nañu tamit dañu wax ni maanaam bureau bi suñuy dajee, maanaam li nga xamante ne mooy secrétaire général yi, su fekkee nécessaire na dañoo war a teew. Ma jàpp ne lu toll ni commission ad hoc suñu koy taxawal, secrétaire général war na faa taxaw, ndax dafa bokk ci ñi nga xam dañu leen a tudd ñu war faa teew. Ñu gis ne yi tamit li nga xamante ne nii boo jëlee maanaam li nga xamante ne nii mooy article 52, article 52 boo xoolee aussi itam nan ko waroon a doxalee, gis nañu ne bari na ay manquement yoo xamante ne am na ci.
Léegi yéen wala sax yow laay wax, ndax yow rek yaa des léegi ci opposition bi ak non inscrit ci commission ad hoc bi, nan ngeen fas yéene taxawoo Ousmane Sonko ci plénière bi?
Xam nga ñun li ñu xam mooy en tant que suñu groupe, ndax toujours damay wax ne man groupe Liberté et Démocratie maa ko jiite, ci laa bokk. Ñun ni ñu fas yéene taxawee mooy comme ni ñu ko président Ablaye Wade santé, mooy taxaw défendre ko, jàppale ko, taxaw lépp loo xamante ne nar nañ ko ko teg, ñu taxaw ci biir plénière bi défendre loolu pour que loolu du am. Ñun loolu mooy suñu taxawaay, mooy suñu cër, te loolu lañ fas yéene def incha allah.
Ci weneen wàll wi, ki nga xam ne moo di Adji Sarr mi jëli tuuma gàll ko ci ndodol Ousmane Sonko, di tuuma yekkataan ak di ko tëkku, moom Adji Sarr moomee war naa jàkkaarloo suba ci alxames ji ak juge bi huitième cabinet bi nga xam ne moo yor boobi le dossier. Xibaar la bopp bi ñu ko yëgee, laaj nañu ko kenn ci avocat yi Adji Sarr yi di maître El Hadji Diouf. Moom maître El Hadji Moustapha Diouf dëggalal ñu ko nañu moom Adji Sarr dana dem janoo ji ak juge bi ngir joxe it li nga xamante ne ji moo di version, maanaam ñu déglu ko ci nu mu gën a yaatoo. Benn waay bu ñu tëjoon ca kaso bu Njaareem dafa rëcc. Moom waa jooje dañ ko fa tëjoon atum yàlla la fa waroon a tëdd. Lañ koy toppee bokk na ci càcc ba noppi di mbubboo loo mu doonul, mu di vol et usurpation de fonction. Waaye fa nga xam ne fa la ñu teggee ay gët ci moom, ña ko doon garde ca la duggee mboy gi. Boobu ba léegi nag ñoo ngi koy wër, gisuñu ko. Di xibaar bopp ñoo ngi ko jëlee ci suñu correspondant ba ca diwaanu Njaareem di Babacar Diouf. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, benn waxtu du 1h fegg na 5 minutes.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Campagne bi jëm ci Ñàkk askan wi ngir ñu aaro ci woppi coronavirus ji, démb la ñu ko tàmbali ci diwaanu Ndakaaru. Bari na it lu toll ci yeneen ñeenti région yoo xamante ne ñoom it door nañu campagne boobee, waaye lu ni mel seetluwuñu ko ca diwaanu Kees. Ñoom dañu ko dàq ba semaine bii di ñëw. Ana lu ko waral? Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop ciy leeral.
Ni ñu ko jàppe woon ci tey ji ci àllarba ji la ñu fas yéene woon door ping yi ngir xeex jàngoro ji di coronavirus fii ci diwaanu Thiès. Waaye nag médecin chef régional bi di docteur Mama Moussa Diaw dañu ko dàq nag ba ay bés bii di ñëw ngir ñu mën a nag def ay recensement jëmle ko ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu fas yéene jëkk ping. Waaye nag ñii di waa kër docteur yi nag, infirmier chef de poste yi ak ñëpp ñuy liggéey ci wàllu santé, tey ji door nañu ñàkk leen fii ci district sanitaire bu Thiès. Ñeneen ñi ci des nag moom mooy ndaw ñi nga xamante ne am nañu 19 at, am ay jàngoro, ba ci sax ñi nga xamante ne ay mag lañ am 60 at ak lu teg yor ay jàngoro, ñoom it bokk nañ ci ñu war a jëkk a ñàkk. Ñoom sax dañuy xaarandi ay bés bii di ñëw ngir ñu mën leen cee boole. Jamono yi nag ci quartier yi, infirmier chef de poste yi ñu ngi nag def ay recensement jagleel ko ñooñee nga xamante ne ñoom la ñu war a jëkk a ping. Ñu fàttaliku fii ci diwaanu Thiès ay bés bi ñu génn ñu jëm nag ci ñi nga xamante ne am nañu mbas mi di ay cas communautaire daa gën a yokk fii ci commune of Thiès. Loolee tax nag kilifa yi gën a taxaw rangaayuwaat ngir ñaax askan wi ñu topp diggal yi, di takk masque, di raxasu ndox ak saabu, tey dandante, teg ci it ñaax askan wi ngir ñoom ñépp ñu dem mën a ñàkku ji ngir aaru ci jàngoro ji di coronavirus. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Fii ci Ndakaaru moom, campagne ba door nañu ko fi ba xëy nekk ci ngir di ñàkk askan wi ngir ñu mën a aaru ci woppi coronavirus ji. Li ñu bëgg ci Ndakaaru mooy lu mu gàtt gàtt 784,000 doomi aadama ñu fexe ba ñàkk leen. Loole bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci Alhassane Sall di gouverneur bu Ndakaaru, lépp lu duy matuwaay jël nañu ko ngir yëf yi mën a demee ni ñu ko bëggee. Ñu déglu ko moom gouverneur Alassane Sall ci micro Oumar Mbow.
Fii ci Ndakaaru nag, population bi daanaka toll na presque ci 4 millions, maanaam jege na 4 millions, parce que ëpp na 3 millions 900 mille. Alors population boobu mooy population Dakar, mais ci ñooña am na ñu nga xam ni tey ala kulli xaal ñoom la ñu war a vacciner. Ca ñooñu ñu ngi toll ci 784 520, maanaam 700,000 ak lu teg. Ñooñu nag xam nañ leen daanaka, mooy ñi nga xam ni dañuy liggéey ci wàllu docteur, ñi nga xam ni dañu am benn âge bi, ak ñi nga xam ni dañu am ay feebar yu nekk seen yaram, te bu leen feebar bi dalee, virus bi da attaqué, xëy na mën na metti ci ñoom. Ñooñu bi ñu ko xaymaa donc toll nañu ci chiffre bi ma wax. Léegi nag tàmbali bi danañ tàmbali ak 118 000 personnes. Léegi nag lii ñu tàmbalee mu commencé ko léegi tey jii, fii ak 2 semaine ci kanam, en tout cas dans les projections yi nga xam ne ministère de la santé wax nañu ko, dinañu jot beneen quantité.
Démb bi ñuy tàmbali campagne bi jëm ci ñàkku gi, bari nay kilifa yoo xam ne gis nañu leen ñu wane yoon wi ba ñu ñàkkoo ba ca ëllëg sa. Ana nan la ñu ko dundee? Wax nañu ko Nafisatu Silla. Ca wax ja xamle nañu ne amul dara daal loolu yëg nañu ko seen yaram, ñu njoxtu nañu ne ca ñàkk ba la jóge. Nafisatu Silla.
Du yaram bu tàng wala bopp buy metti ci yenn effet yi yenn vaccin di def. Professeur Daouda Ndiaye ak imam Mactar Ndiaye bokk ci ñi njëkk a vacciné wu ngir bañ a am li di Covid 19. Imam Mactar Ndiaye di ñu dénk yëg-yëgam.
Ba fii may wax ak yéen, wax dëgg Yàlla, yëguma benn métit, yëguma tam benn fièvre tamit, amul tam benn réaction boo xam ne wax dëgg Yàlla juddoo na ci man. Aw ma si bopp buy metti, aw ma ci jaare, nekkuma ci di miir. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax daal, yëguma dara daal gannaaw ba ma jëlee vaccin bi.
Seetlu bi ni mel le professeur Daouda Ndiaye daal di am itamit li mu ci yëg weesuwul ci ba ñu koy jam puso bile ngir pikir ko, waaye ci waxtu yi ci topp rek daanaka yëgatut benn métit. Professeur Daouda Ndiaye.
Yëg naa piqûre bi muy dugg fi ñu koy jamee, yëg naa loxo bi xaw a diis tuuti. Balaa bis bi di jeex yëgatuma dara. Leeral que ne jëluma woon benn garab avant ngay vacciné wala après pour nga bañ a am yaram bu tàng ak fièvre tout ça wala luy metti. Jëluma dara pour xool, sentiruma dara dara, awma yaram bu tàng, awma bopp bu metti, awma miir, awma biir bu daw, awma dara. Ba maa ngi wax ak yéen ni yëguma dara.
Waaye ba tey professeur Daouda Ndiaye di ñu firndeel ni yëg-yëg yooyee nit ñi mën a am ci yenn vaccin yi léeg-léeg nag mu dépendre ci nit ñi.
Ñàkkul na ñenn ñi dañ koy jël am yaram bu tàng, ñi bopp bu metti et cetera. Am na ñu nga xam ne yaram yi bokkuñu, mais très souvent yooyu yëpp yu tuuti lay doon. Moo tax bu ngeen xoolee sax yaay yàgg nañu vacciné xale yi, xam nañ ne très souvent boo vacciné sa doom yu mel noonu, avant vaccination bi da nga koy jox gi garab pour mu bañ a yaram bi tàng, bopp bi metti tout ça, wala après bu vacciné pour aar yooyu. Donc mën na am, mais li ci am solo mooy yooyu yëpp gëm nañu yu mineur lay doon te day jàll.
Mu mel Nag yëg-yëg yi lu néew la, jarut a jaaxle. Professeur Daouda Ndiaye ak Imam Mactar Ndiaye di dalal xelu Sénégalais yi ci vaccin bile, waaye itamit di waajal seen bopp ngir ñaareelu dose bi ñu war ko jot 16 ci weeru mars bi ñuy dëgmal la.
Démb bi ñuy ñàkke, gis nañu ne ñi doon ñàkke am na ci ñu solutu gant. Am ñenn ci askan wi yëkkati seen kàddu di laaj loole daal nu mu mën a amee, ndax kiy ñàkke daa war a sol gant. Laaj bu ni mel laaj nañu ko koo xamante ne ji xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak nu mel, mu di professeur Tandakha Ndiaye. Li mu gis moo di bu fekkee ña ngay ñàkk dañoo bari, jarul di sol gant, ndax munoo ci ko nuppi rek summi gant ba solaat beneen. Waaye nag day baax ngay laal gel hydroalcoolisé ngir mën di rey lépp lu def doomu jàngoro bu mën a nekk ci say loxo. Professeur Tandakha Ndiaye, ñu déglu ko ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Bu fekkee da nga def ay campagne de masse, mooy campagne boo xamante ni nit ñi dañoo bare, diñ leen diñ ci gën a sàmm ci gën a nàmm mooy booy vacciner da ngay raxas sa loxo ba mu set ak saabu, wala boo ko defulee it nga am solution hydroalcoolique nga xamante ni boo ñaqee ni ba pare nga defaat la même chose pare bala nga ñàkk ci topp. Te comme dañoo bare, macha Allah, loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu digle. Waaye it liñ ci mën a wax aussi mooy bu fekkente ni souvent vacciné wuloo ay vaccination masse, maanaam da ngay ñi ngay vacciné dañoo néew tuuti ci vaccination privée ak yooyu, mën nga sol gant nga xamante ni benn, ñaar, ñett nit ngay vacciné ci journée bi. Loolu vraiment loolu lu néew la, loolu condition yi du dana yomb. Waaye boo bëggee ñàkk lu jéggi dayoo ci nit, mënoo nit ku nekk nga wutal ko gant, loolu sax dañ ko recommandé wul, wax dëgg Yàlla, loolu daf ci bokkul. Am na aussi loo xamante ni aussi foog ñu yokk ko ci, mooy boo ñaqee nit ki ba pare, li ñu gën a namm daal mooy nga observé ko pendant 15 minutes, mooy daal 15 simili nga di ko saytu, xool ba xam amul ay effet, maanaam daal ay lu ko war a sonal tuuti daal ci yaramam ak yooyu di war a feeñ ak yooyu, moo nañ wax effet secondaire yu gaaw yi. Bu fekkente ni amoo ko ci, wax dëgg Yàlla, nga libéré ko mu dem.
Professeur Tandakha Ndiaye Dièye di vaccinologue doon indi yooyu la leeral ci jokkoom ak Awa Mbaye. Beneen campagne mu ñeel campagne bi ñu doon ñàkk nit ñi ngir fàggu leen ci jàngoro yu pëyis, 15 ci weeru février ca la ñu ko tàmbale woon ca diwaanu Tambacounda ak ca Kédougou, di barab yooyu nga xamante ne ji pëyis ja wane na fa boppam bu yàggul. Kilifa yi gàll wàllu wér-gu-yaram foofee toll na ci defub xayma. La ñu gis daal moo di lañ ca doon séntu moom lu ci ëpp amee nañu ko, ndax lu aju ci 100 boo jël 87 jot nañoo ñàkku ji. Moussa Omar Gueye.
Ci Tambacounda, ñi ngànk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, daanaka lu bëri ci liñ doon séntu ngir campagne ping ngir xeex pays bi daanaka jot nañ ko. Docteur Tidiane Gadiaga mooy médecin chef district sanitaire bu Tambacounda.
Yàlla nag, fii ci district sanitaire Tambacounda, li ñu constaté depuis bi ñu commencé ak léegi, population bi génn nañ, ñu ngi wuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah. Li nga xam ne moom moo ñu desee bala ñu koy matal sax ñu atteindre les objectifs, te loolu aussi am nañ ci yaakaar, ndax boobu ba léegi lu ñuy wax la demande est là, la demande est très forte. Loolu nag grâce à l'appui des autorités la, muy autorités sanitaires yi, autorités administratives yi, autorités locales yi, mais aussi autorités religieuses yi. Ñooñu ñëpp dañoo génn wane le bon exemple ba ñu atteindre donc ces résultats par rapport ak cette campagne de vaccination contre la fièvre jaune.
Am na lenn ci ay quartier askan wa ñu ci bëri nanguwuñu woon ca ndorteel la daal di nangu ñu ping seeni doom. Bokk na ci quartier Saare Gilel Nord ak quartier Saare Issa, waaye nag loolu indi nañ ci woon ay saafara. Mame Balla Lo mooy député maire bu Tambacounda.
Population yi génn vacciné wu, parce que feebar buy reye la, ça tue, te aussi feebar aussi buy làqatu la, kenn neexul xàmmee. État bu defee ay effort am, jënd ay piqûre am, indi population bi dem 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 ñàkku yomb na. Kon boog na population bi yëpp génn vraiment ñàkku.
Di fàttali fii ci Tamba, ay entreprise yu demee ni Ageroute ak Areski daanaka fexe nañu itam ba seeni agent lu ëpp ci 300 ak seeni njaboot ñu daal di leen a sensibiliser ngir nag ñu yóbbu seeni njaboot ñu ping leen ngir xeex feebaru pays bi ci Kothiary yi ak ci yeneeni localité yoo xam ne ñu ngi féete ci bërëb boobu nga xam ne seen liggéey fa la faree. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa, xibaar bu ñu dab léegi mu di ñetti activiste yi di Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène, du tey ji lañ leen di defeere, waaye suba kon ca lañ leen di defeere parquet. Ñu war a dem janoo ji ak juge procureur bi. Mu di information boo xamante ne ji kenn ci seeni avocat moo ñu ko baaxee, di maître Khoureychi Ba. Moo xam le ne daal enquêteurs yi nga xamante ne ji ñoo nekk fële ci division investigation criminelle ñoo jël dogalu pour prolonger seen garde à vue, maanaam yokku diir bañ leen di tëye foofee ca police. Kon mu di Guy Marius Sagna, di Assane Diouf ak Clédor Sène, ba léegi ñoo nga ca loxoy alkaati yu division investigation criminelle yi. Suba kon ci alxames ji ca la leen war a defeere parquet.
Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, benn waxtu du 1h fegg na 15 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Monoxyde de gaz, ci gàttal gaz carbonique bi bàyyeekoo ci këriñ, gis nañu ne li muy jur ci ay njombe ci réew mi bari na. Bi ci mujj moo di démb, way dencante di jëkkër ak jabar yu faatu. Ca xibaar yi jib ci li leen faat, nee nañu gaz carbonique boobee bokk na ca tax ñuy def taxaw seetlu. Suñu reporter Oumou Kalsoum li demoon seeti jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg xet gu neex di jëfandikoo ànd, waaye léeg-léeg ndax xam nañu ne njombe mën na caa laxasu, mën ngaa jaaru ba far lakk. Loolee ana nan lañ koy dundeek yan matuwaay la ñu cay jël? Reportage Oumou Kalsoum li.
Dama ko boyal ba mu boy nii, gis nga ko ne suulu ma benn këriñ ci suuf nii. Boo defee ni, boo xëyaatee doom bi day tàng, da ngay teg rek.
Ci benn néeg bu yaatu fii la ndaw si di Gédaa Diallo daal di ñuy dugal. Ca biir néeg ba nag, ñu ngi fa gis lal bu ñu lal ba mu tàlli. Ca wet ba nag, coiffeuse bu yànj def ay poti cuuraay ba mu fees dell, ànd ba ca wet ba di jolli. Ndaw si di ñu xamal ne ay weer a ngi nii, lii di monoxyde de carbone, maanaam gaz bu bon ba, xawoon na ko lor moom ak njabootam.
Léegi dama ci naan ndax sama doom dal na ko ay 2 heures du matin, ma wuti faan, ma dem ñu tele ko poussière, tele ma cuuraay ak saxaar su bari si néeg. Léegi nit ñi lañ xewal naan dañuy bàyyi pour seen ànd yi di fanaan xal. Mën naa fanaan xal te doo suul këriñ ci biir. Soo ko bayalee ba mu boy, nga am doom bu set bu amul suuf, boo ko ci muuree day baax. Boo yeewoo mën ngaa wàqiwaat tuuti, du tee nga amaat sa xal cuuraay. Mais boyal ànd noonu suul fat ci néeg, erreur la. Man de dootuma ko def man, ndax sama jooyee duma ko fàtte fële faan.
Ñu doxantu tuuti ci kër ñi sant Baabu Mariam, moom it lii di xet gu neex da koo sopp lool. Mu ñuy xamal ni day fanaanook àndam ba set wecc, wante nee na ak li mu dégg ci lore yi muy def, dina gën a moytu.
Mën nga dee sax inconsciemment, yooyu yëpp da ci am. Du coup dañuy préférer bàyyi ba ànd bi boy bu baax a baax, su ko defee ñu suul dugal. Man moom duma génnee ànd, mais sunu waa kër ñu ci bëri ànd bi dañ ko bu guddee dañ koy génnee, bu ñu xëyaatee dugal ko seen biir néeg.
Ca Médina, rue 19, fii la ñu fekk maire Aïcha Diallo. Moom mile mi ngi yee ndaw ñi ci mbirum ànd yi ngir ñu bañ cee am mbégteel.
Jël doom bi muur ko ba pare, jël xal yi dool cee teg, dugal ko ci seen biir nekk. Loolu moo leen di rey, leneen reyu leen. Bu doon xal yi kese kese kese, dara du fa ne, mais këriñ gi ñuy jiital moo leen rey. Loolu nag baaxul, parce que man loolu mës sama dal benn yoon. Mais bi ma sentiree ne maa ngi mel ni luy asphyxier, dama génne, dama jóg rek tëb. Maa ngi tëdd, sama jëkkër a ngi def ni ma tëb rek, daal di génn ànd bi, sànni ko ci perron ba, daal di ubbi bunt yi. Loolu la ñu war a bàyyi.
Ak jamonoy seddaay yi, jigéen ñu bari dañuy def seen kenn kàttan ngir wane seeni ay feem. Niñ ci gën a bari nag ci cuuraay yi la ñuy jëm, wante lii di accident mën na dal ku nekk ci bu ñu sàgganee. Wante lii di accident yi ci biir néeg yi mën na dal ku nekk ci bu ñu sàgganee.
Leneen lu ñu seetlu mu di intoxication alimentaire, di lekk loo xam ne da lay jural jafe-jafe ci sa biir, wala asphyxie ci monoxyde de carbone, di gaz carbonique buy xëj doomu aadama ba faat ko. Seetlu nañ ne ñaar yooyee mi ngi gën di bari ci jamono, te li muy faat dafa bari. Loolee nag, ana kon nan la ñu ko mën a moytoo? Ñu ànd ci ak ki nga xamante ne ji moo di Barthélémy Mbissane Ngom.
Boubacar Signaté di médecin urgentiste, lum nu njëkk a xamal mooy lan mooy monoxyde de carbone.
Monoxyde de carbone xeetu gaz la boo xam ni comme charbon wala lépp loo xam ni matière organique la. Bu fekkee espace bi mu nekk bëriwul oxygène, ni muy lakkee du baax. Donc day produire gaz boo xam ni munoo ko xentu parce que amul xet, munoo ko gis parce que amul couleur, du la sonal tamit parce que du tax ngay toxoñ sa bët yi wala sa bakkan bi, tout ça. Donc gaz boobu munoo ko détecter sa bopp.
Gaz la ba nga xamante ni mën na jur musiba, mën na dem sax ba faat doomu aadama bi ndax asphyxie bi cay jóge. Ci accident yi faral di am ci kër yi, mën nañ ci lim intoxication alimentaire.
Intoxication alimentaire mooy xeetu feebar boo xam ni ci ñam lay jóge. Mun na nekk loo xam ni da nga ko lekk wala da nga ko naan. Doomu jàngoro ji mun na nekk ay bactéries, ay parasites wala ay virus. Loolu day indi lu ñuy woowe gastro-entérite, maanaam biir bi day daw, muy metti, ngay woccu, yaram bi di tàng yenn saay wala mu bañ a tàng, mais tableau boobu lay indi.
Asphyxie, intoxication alimentaire di ay accident yoo nga xamante ni bari nañu li ñuy faat doomu aadama yi ci njaboot yi. Li ci gën a doy waar mooy ni mu baree ci fan yi.
Waaw, accident domestique yooyu du lu bees. Accident yooyu mun nga jël par exemple yu mag yi ak ñu ndaw yi, parce que ñooñu ñoo gën a exposé, ñoom ñoo gën a am risque def accident exposition yooyu.
Moo ne day solution am na. Boubacar Signaté di ñu jox yenn ci ay recommandations.
Recommandation yi mooy par exemple boo jëlee côté mag ñi, comme ñooñu daanu bi moo ëpp ci li mu leen di sonal, ñu fexe ba ci dëkkuwaay yi bañ a bàyyi par exemple moquette yi débordé wala table yoo xam ni dafa rëy trop, nga xam ni mag bi du mun a déplacer wu correctement ci espace, ci environnement. Bu nekkee ndaw yi la aussi, ñu fexe ba surtout entre 0 ak 6 ans.
Ñu fexe ba seen dëkkuwaay aussi bañ a favoriser trop daanu yi ak étouffement yu ma doon wax sànq.
Ci wàllu woowu sax la ministère gi ñu dénk wàllum paj mi di sàkku ci askan wi ngir ñu gën a xoolaat utilisation bi ñeel appareil yi nekk ci kër yi. Bu dee gaz bi nag ak cuuraay bi, mu ngi sàkku ci askan wi ñu gën cee bàyyi xel, rawatina nag di bañ a tëdd ak àndu cuuraay ci biir néeg bi, fatt ko ba ngelaw dootul am fu muy jaar. Leneen it loo xamante ni war nañ ci gën a bàyyi xel di mbirum tuut tànk yi.
Campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi, mu di traité gerte gi, ci pàttali 30 fan, 23 fan kon ak ci weeru novembre ca la ñu ko tàmbali woon. Def na boobaak léegi daanaka 3 weer yu mat sëkk. Ñi nga xam ne ñoo séq yëf yi di ci joxe seen xalaat, Kumba Sanjaan Fay.
Lu tollook 482 000 tonnes lañu dajale ci gerte ba ñu door rek léegi 3 weer. Bilan boobee di bopp directeur national de l'agriculture Oumar Sané.
Nemmeeku nañ ci 100 000 tonnes semence, 93 000 tonnes graine yu jëm ci huileries ak 289 000 tonnes yoo xam ne exporté nañ ko, yu ëpp yu daaw yi ci par rapport ak même waxtu bi nga xam ne ci nañ nekkoon.
Lu yées tuuti 500 000 tonnes jaay nañ ko ci ay njëg yu yenu maanaa. Lu jëm ci gerte gi ñuy yóbbu bitim réew, liñ ci teg ni ay taxes toll na ci 5 milliards. Modou Fall moo jiite kuréel gi ëmb ñiy dajale ak di yóbbu gerte gi fii ci Sénégal.
Ñu mën cee jàpp it ni prix yi ren tàmbalee 50 ba ci 70. Dëgg Yàlla, fi ñu toll ci campagne bi, dégguma benn baykat bu jaaxle ci yor gerte bëgg koo jaay te mënu koo jaay. Loolu it wax dëgg Yàlla dégguma ko fenn. Mën nañu cee noté it ni poids boobu yëpp li mu war a doon ci xaalis jege na 150. Kon loolu wax dëgg Yàlla dugg na ci àll bi ci njëndum gerte gi ci heure bi. Exportation bi, ku ne xam na ni nguur gi daf ci teg ay taxes ren, liñ jëlagul mat na 5 milliards environ.
Mu mel ni amut benn bon impayé bu ñu dégloo lenn ci ay producteurs ñuy xamle ne jot nañ ci seen xaalis. Ibrahima Badiane moo jiite kuréel gi ëmb agriculteur yu nekk ci bassin arachidier gi.
Béykat yu bëri yaakaaroon ne bu ñu protéger usine rek dañuy wàññi prix bi, mais loolu amut. Béykat yu ndaw yëpp ku ci ne jaay nga sa gerte, prix bu baax lañ ko jaay, ndax ci 300 lañ jaay. Problème daal bari la wuñ ko. Képp kuy béykat bu ndaw jaay nga sa gerte. Gerte bu desee ci àll bi it, gros producteurs yi ñoo ko yore ak opérateurs yi.
Lu tollook 40 tonnes dolleeku ci li ñu amoon ak bi wees ci bi ñu tolloo ci jamono ji ñu toll, waaye du fi yem. Producteurs yooyu am nañu ba mois de mai ngir yeggali seeni njaayub gerte. Ci weer woowee la ñuy dakkal campagne bi te jublu ci séddaleeg jiw gi.
Waxtaane leneen mu di Xavier Marie ma jóge ca bopp las Limak bu AIBD. Lan moo ko fa tax a jóge? Am nañ ci xibaar. Xibaar yi moo di daal demul ci coobare boppam, dees ko fa jëlee, maanaam dañ ko sant mu dem ndax mënutu, amutoon meneen pexe mu dul mooma, li tubaab naan contrainte à la démission. Li tax loolee am ci mooy dañu nimikoon ay rëq-rëq ci liggéeyam. Fàttali nag jamono ji nga xamante ne ji kon jóge na fa daanaka ab di rek ba kii di Doudou Ka ba ñu ko fale kon directeur général bu aéroport international Blaise Diagne. Abdourahmane Diallo di ñu ci baaxee yeneen i xibaar.
Ginnaaw bu mu defee 3 at ci bopp LAS di Limak AIBD Suma, société bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllum gérer aéroport international bu Blaise Diagne, Xavier Marie daal dina teggi ndombo tànkam. Ki fi nekkoon directeur LAS di xamle ni dogal bi daf ci waxtaan ak conseil d'administration ba ñu déggoo balaa mu koy daal di jël. Waaye tamit dogal la bi nga xam ne dafa tombe ci jamono ji nga xam ne AIBD dafa am njiit bu bees. Doudou Ka, ginnaaw bi nga xamee ni fal nañ ko, li mu njëkk a def mooy fexe ba nga xam ni lépp lu xew ci aéroport bi mu daal di ciy teg gëtam. Bu ñu sukkandikoo ci suñu ay xibaar, balaa sax moom muy jiite AIBD, direction bu fa nekkoon daal dina xamle ni amoon na ay jafe-jafe yu bëri yi nga xam ni amoon na ci aéroport bi. Jafe-jafe yooyu mooy anam gi nga xam ni moom la ñu yoree aéroport bi, waaye tamit investissement yi nga xam ni moom lañ doon xaarandi gisuñu ko fa woon, wala boog dafa doon yéex. Li ni mel sax taxoon na ba direction bi daal di jox benn mise en demeure waa LAS. Mbas mi tamit doon na mbir mi nga xam ne yombalul liggéey yi. Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay xibaar, conseil d'administration bi li ni mel sax a tax ñu jàpp ni pour suqaliwaat aéroport bi, mbas mi bu waree jeex, dañ ko war a def ak équipe bu bees. Waaye nag lu waay mën a wax tamit, Xavier Marie am na li nga xam ni def na ko ci aéroport bi, ndax nag ci atum 2017 bi aéroport bi nekkee woon Ndakaaru, 1,5 million passager la doon am ci at bu ne. Ci atum 2019 bi, lu toll ak 2,400,000 doomu aadama jaar nañu ci AIBD. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM bitim réew.
Ñu ànd ci ak Georges Déthié Diop. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Georges.
Maa ngi lay fay bu baax a baax itam, Ndiaye.
Dañu koy doore ca réewum Niger. Nguur ga ba léegi ma nga des ca loxoy waa PNDS.
Ndax Mohamed Bazoum di candidat wu parti bi nekk ca nguur ga moo gagné second tour élection présidentielle bi am ci xob yi. 100 boo jël mu am 55 yu toftalas tuut. Ki nga xamante ne moom la doon jonganteel di njiitu réew moo woon Mahamane Ousmane, moom 44,25 % la am ci suffrage yi. Démb la seeni siwal résultat globaux provisoire yu wote boobee. Danañ ko jox nag ñi nga xamante ne ñoo di cour constitutionnelle ngir ñu analyser ko laataa ñoo ko validé. 2 waxtu laataa ñoo siwal yooyee résultat, ñi farandook Mahamane Ousmane ñoom dañoo woote ñu taxawal ci lu gaaw publication résultat yooyu, ndax ñoom dañoo gis ne am na lu bëri li ca jaarut yoon. Ñu jàppee ko sax ni ab hold up électoral. Nigéria fa soriwul, 16 nit la ñu faat, lu ëpp 10 nit wala bokk ay nit ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu ndax ay obus yi nga xamante ne dañ ko sànni ca dëkk bi di Kaléri. Ñi def lu ni mel nag, ñu ne ay terroriste Boko Haram la. Loolu la ab chef milice pro gouvernemental dénk waa AFP. Gannaaw cong googu, nit ñooñu yoroon ay nganaay dañoo dem ci dëkk bi di Boboche mi soriwul trop Maïdouguri. Dëkk googu nag ñu ne fa la waa Boko Haram di gën di nekk. Ñoom sax ñoom ñoo te boobee dëkk ca Centrafrique moom, ñi nga xamante ne ñoo di force pro gouvernementale yi, maanaam l'armée ba, jëlaat nañ alarba gii ni dëkk bi di Bossangoa. Foofu nag mooy fiefu njiitu réew ma woon François Bozizé. Dëkk boobu mu ngi woon ci loxoy groupe armé ya. Loole ki nga xam ne moo di premier ministre ba di Firmin Ngrébada ci page Facebook am.
Ambassadeur Italie ba ñu faatoon ca République démocratique bu Congo, waa Italie ñoom sàkku nañu ñu ubbi ab enquête internationale ngir leeral yëf.
Ministre Italie bu yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew, tey ci suba la ne eggee ne ab jàmbat waa mbootaayu xeet yi ngir ñu enquêter ci yan condition la diplomate bi doon déplacé wu ak itam ci yan anam la ñàkkee bakkanam. Luca Attanasio moom dañ ko faat gannaaw ay gaañu gaañu yu mu jële woon ndax ab bal moo ko daloon bi ab convoi PAM, Programme alimentaire mondial, di dem ca diwaan googee, daanu nag ci ab embuscade ci province bi di Nord Kivu, soriwul trop ak frontière beeg Rwanda. Garde corps am di ab italien, naka noonu itam ab chauffeur congolais, ñoom faat nañ leen ci cong googee. Néewuk ambassadeur italien boobee nag egg na tey ci suba ca aéroport bu Ciampino, jege lool Rome.
Ñu dem ca réewum Ghana. Réew ma jot na tey ji ci suba ay ñàkkam ñu tukkee nag ci initiative COVAX.
Roplaan bi yoroon vaccin yooyee mu ngi wàcc ci aéroport Accra bi 7 heures jotee tey ci suba. Ci roplaan bi nag, dose ya ñu ngi toll woon ci 600 000 ay vaccin AstraZeneca Oxford bi nga xamante ne Serum Institute bu India ñoo ko defar. Mu di livraison bu njëkk nag ci biir àdduna bi ci vaccin yooyee di vaccin yi tukkee ci initiative COVAX. Loolee ñi nga xam ne ñoo di waa UNICEF ak OMS, vaccin yooyu ñi leen finance, dañ leen financé ci initiative COVAX bi ngir ñu eggee ko réew yi nga xamante ne dañoo néew doole.
Li nga ñàkku ñi.
Incha Allah.
Da ngay xaar ba koor gi passé.
Ii, man kay yaakaar naa ne est-ce que bu doon ran sax duma burle.
Ah, bari nga ciy morom. Georges Déthié Diop, jërëjëf.
RFM
Sport. Tàggat yaram, ñu dikk daal ci ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu, Cheikh.
Mamadou Mohamed Ndiaye, sama xarit, maa ngi lay fay.
Ñu waxtaane wàllu football ak muy football local fii ci Sénégal. Président fédération mi ngi rafetlu daal performance yi nga xam ne kon footballu Sénégal mi ngi koy def.
Waaw, moo di club yi. Rawatina nag Teungueth FC mi nga xamante ni démb moom maître Augustin Senghor daal dina teewee jongante gu doon dox ci diggam ak ñi di waa Zamalek ci wàllu Ligue des champions. Doomu Teungueth ci nag wane fa xarañteef bu mat sëkk. Lenn rek a manqué woon ci match googule, moo di but. Ba tax na nag moom Augustin Senghor, waaw, mu ngi noonu. Voilà, mi ngi ak ndam. Voilà, donc ba tax na fi mu toll nii Augustin Senghor lu mu gis nii moo di équipe bu Sénégal yi, club yi fa ñu teg seen tànk foofu la nañu wéy di liggéey rek, yàgg-yàgg yëf yi dana mas a sotti. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Seddoo rek ci am tuuti maanaam déception, parce que bu ñuy xool match bi yëpp, li ci occasion yi gën a leer yëpp Teungueth moo ko am. Donc ça veut dire que mënoon na gagner match bi. Beneen wàll bi mooy xëj na di rafetlu taxawaayu tey Teungueth face à une équipe comme Zamalek, équipe bi gën a rëy ci Afrique, am ay joueurs yoo xam ne dañu rompu à la Ligue des champions.
Ñu tenir leen tête. Def naa ñaari sentiment yooyu moo ma habité, mais ñuy rafetlu rek premier point bi ñu marqué. Bu ñu xoolee ñaari match yi contre Espérance ak Zamalek, mun nañ jàpp ne équipe yi Sénégal yi di leen soreyaatoo ak fi gën a kawe soreetul, dafa bareetul daal. Donc defe naa continuer liggéey, marqué nañu premier point, xëj na première victoire bi soreetul parce que ñeenti match moo des, lépp xaj na si. Ñu ñooy néew fit yi, lu ñu am jël mooy lan fexe rek di naxante gaañi, marqué première victoire, outil point yi nga xam ne xëj na mun nañu yóbbu demi-finale, pourquoi pas. Mais li am solo rek mooy première fois bi ñuy delluwaat nii ci phase de groupe yi, suñu équipe yi am taxawaay bu baax, mais surtout joueurs yi expérience ak staff bi expérience ñu siy jëlee.
Kookee doon ndox mooy maître Augustin Senghor, mooy président fédération Sénégal bu football.
Waaw.
Ba des ba léegi ci wàllu football, waaye bitim réew ak huitième de finale aller bu Ligue des champions.
Jàppale ni yooyu jongante danañ ko amal tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee, diggante Atalanta bu nekk ca Italie ak ñii di waa Real Madrid. Ñoom ñooy daal di tase. Match googu itam di ngeen ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias ci bu 20h jotee. Geneen jongante ñeel ba tey huitième de finale aller yi, diggante Borussia Mönchengladbach lay daal di doon ak ñii di waa Manchester City. Ci Espagne, match retard première journée bi, 18h tey jii ci ngoon, FC Barcelone féetee si ñeenteelu place bi dana tase ak waa Elche ca France. Ñu ngi seen 21e journée, danañ ko daal di door niki tey jii 18h diggante Nîmes ak Lorient. Laata ñuy soobu ci leneen jaay, dellu ci football, rawatina di tirage au sort Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel U17 yi. Sénégal nag moom qualifié na, mooy équipe bu Malick Daf bi. Léegi nag la ñu daal di pare sax li nga xam ne daal moo di tirage au sort groupe yi. Sénégal nag groupe am mu ngi ko bokk ak Cameroun, Mali ak Afrique du Sud. Tirage bi ñu ngi ko doon amal ca Maroc boobu nga xamante ni fa la ñuy daal di amal sax jongante gi ci weeru mars gi. Ci groupe A bi, Maroc ñi ko organisé moo fa daal di nekk, ànd ak Ouganda, Zambie ak Côte d'Ivoire. Groupe B, Nigéria, Tanzanie, Algérie ak Congo. Groupe C bi, xanaa ñu bamtuwaat ko rek, moo di Sénégal fa la daal di féete, ànd ca Cameroun, Mali ak ñii di waa Afrique du Sud. Ñu daal di jublu ci leen.
Mu di wàllu làmb ngir jeexale ci.
Waaw, ak ubbite saison bi, xam ngeen nag ci weeru mars bi incha Allah la ñoo fas yéene kon bokk reprendre li nga xamante ni moo di combat yi. Waaye lépp daal dañ ko tënk ci dogal yi nga xamante ni daal jël nañ ko ngir wattu lii di mbas mi di coronavirus. Ba tax na nee nañ yëf yi danañ ko amal ci huis clos, maanaam kenn du ko teewee. Coow li nag tàmbalee jolli, ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo seq mbir mi di ko waxtaanee, rawatina Khadim Gadiaga mi nga xamante ni moom moo di président d'honneur association des lutteurs en activité, doon itam président bu écurie Rock Énergie bu Parcelles Assainies. Ñu déglu ko.
Sama xel mu gàtt nag, lu baax la, parce que nag jamono moo ko laaj. Ndax mbas mi nga xam ne dafa dugg, foo dem ci àdduna bi ñu ngi organiser di organiser te kenn du fa nekk. Donc xam naa ni CNG bi, kuréel bi nga xam ne moom lañ dénk làmb ji, ñoom bugguñu saison bi naax saay, saison bëre bi naax saay, parce que boo xoolee li des ci ay weer, boo xoolee matul juróom, juróom benn, te weeru koor mi ngi dugg, weeru koor kenn du ci bëre. Donc nag ñoom bëgg nañ sauver saison bi, ku ñu bañ a def année blanche kon ni ñu defee daaw. Waaye nag dañuy xool rek, nañu xool nuñ ko waxtaanee ak promoteurs yi, ñu dimbali leen, may leen loxo ba ñi nga xam ne dañ taxawaloon ay combat, combat yooyu yëpp mën a am ren, te mbër yi nga xam ne dañu toogoon bañ a bëre, ñoom ñu mën a compétir. Donc daal loolu jàpp naa ni buñ ko defee, waxtaan ak mbër yi tamit, ñu jéem a xool nan la ñu respecté loolu, parce que àdduna bi yëpp la. Waaw, il faut que nag sénégalais, il faut que sénégalais yi liy xew ci àdduna bi ñuy jéem a ànd ak loolu.
Kon bokk Ndiaye, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Ma di la gërëm, di la sant bu baax a baax, Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Maasekat bu jigéen bii di Adji Sarr ma nga jëm ci àttekat ba. Journal Les Échos moo joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk ba, wax ñu ne juge huitième cabinet bi yore dossier bi moo convoqué Adji Sarr suba ci alxames ji ngir auditionné ko. Ousmane Sonko ma mu doon maase it, journal bi xamal nañu ne ginnaaw suba ci àjjuma ji ca la ñu nar a dindi immunité parlementaire am di mbalaanum kiirlaay ma mu amee ci Assemblée nationale ngir mu mën a dem janoo ji ak yoon. Conférence des présidents bu Assemblée nationale ñooy daje tey ji ngir jañax Ousmane Sonko, xàll yoon wi ñu war a jaar ba dindi immunité parlementaire am. Ay àndandoom ak i farandoom yi ñu tëye woon ci yoon, yéenekaay bi nee nañu yoon pareegul ci ñoom ba léegi, ne Souley Biram Diop ak Abbas Fall mandat dépôt nañu leen ba ca kaso ba fa la ñu fanaan démb. Jabari Souley Biram Diop di Patricia Mariam Ngaldu moom bàyyi nañu ko mu dem, waaye ci contrôle judiciaire ca la nekk. L'Observateur ne ko du moom rek, moom la ak Fatima Mbeng, Dayiru Thiam ak Bawar Dia. Coowal massage li indi lii lépp, Vox Populi nee nañu président Macky Sall mi ci Ousmane Sonko ak i gaayam di tuumaal la ñoo nekk ci ginnaaw di def seeni complot ngir seet nañu ko sànke. Président Macky Sall nee na wax Joojee nañu ko ca génne, keccet ko ci ba mu set wecc, ndax moom am na yeneen i yitte, am na leneen lu gën a doon farata lu dul taxaw naan mi ngi comploté ci yu ñàkk fayda yi. Le Quotidien nañu Macky Sall mi ngi moytu coowal massage yi, waaye Ousmane Sonko moom génnewu ko ci. Nee na Macky Sall mënoo convaincre benn doomu Sénégal, te ñëpp xam nañu ne benn compétence rek nga am, mu di di complot say adversaire politique ngir sànk leen. Le Témoin nañu complot gi waa parti Pastef di wax ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba di ca taqal Macky Sall, Macky Sall génnee na ca boppam, waaye Ousmane Sonko mën ko ciy gën di dugal. Ne démb lañu ko dégg moom Macky Sall ci waxtaan wu mu doon def ak rajo tubaab bii di RFI, rajo France Internationale, mu ne moom am na yeneen yitte yu gën a doon farata, leneen lu mu mën a lijjanti lu bokkut ak di complot ci ay caaxaan. Waaye Ousmane Sonko moom xaati goñ na ne ci li ñu koy jiiñ ak di ko ko waxal ci réew mi boobee ba léegi loxob Macky Sall génnu ci, te bëgg koo sànk ci wàllu politique rek moo tax mu koy def. Suur soi nañu kurpañ tàmbali na tàkk ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Réew mi Quotidien mel ne ku naan ko romb nañu ay kurpañ, ci mortal combat dëgg ca la ñu nekk. Combat beneen bu ñu nekk boobee ba léegi mu di jële fi mbas mi di coronavirus bi. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu baaxee fa yëfe toll. Bokk ci Sud Quotidien mi ñu wax ne door nañu démb campagne bi jëm ci ñàkk nit ñi ngir aar leen ci coronavirus bi. Sud bindal ñu ne Sinopharm ubbi na yoon wi, Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, moom it wane na yoon wi, jiitu na président Macky Sall ci ñàkku gi ngir aaru ci coronavirus gi. Les Échos bind ci xëtam mu njëkk ne Diouf Sarr soobu na ci yëf yi, Macky Sall moom ma ngay day naagal. Ñàkku gi ñu tàmbali démb ci réew mi ngir aar askan wi ci mbas mi, Enquête yéene kay ngelawal yaakaar luy upp la ko tuddee. Ku lakk mburu tuddub dëkk. Coow li jëm ci orientation bachelier yu 2020 yi, ministre de l'Enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne xëy na di leerale ci am. Vox Populi nañu cib jano bu mu doon séq ak taskatu xabaar yi démb, fa la leeralee li ca xew dëgg-dëgg. Nee na ci 72 000 dossiers d'orientation yi ñu jot ci plateforme bu Campusen, 69 002 yëpp traité nañu leen. Mu ne am na ci 27 demande yoo xam ne dañoo forclos ndax seeni borom dañoo yeex a fay seeni frais d'inscription. Am na it yeneen 20 bachelier ak ñeent yoo xam ne ñoo dem ba ca biir bàyyil seen bopp. Cheikh Omar Anne bu weesoo 500 bachelier yi ne ñoom bitim réew la ñu dem jàngee jëfa, ñi ñu orienté gul moo di ñi amee baccalauréat arabe, ñoo ngi toll ci 1074, te ñoo ngi liggéey bu baax a baax ci seeni dossier ngir seet nu ñu leen orienté. Mu ne fañ leen bëgg a orienté moo di ca université Cheikh Ahmadou Bamba ba ca Touba. Ñi fi demoon Touba bu yàggul bëggoon a tawaaf ca jumay Touba ja, L'Observateur nee nañu ñooñee ñi leen jiite ñu bari ci ñoom ca kaso bu Njaareem fa la ñu mujjee. Waa ji leen rungoon yóbbu ñu naan ko Jabang, moom ak ñeent ci ay taalibeem démb ci lañ leen mandat dépôt ba jël leen yóbbu kaso. Ki ñu ne mooy seen wasila ñoom ñëpp, L'Observateur nee nañu moom ñi ngi koy wër wër gu mitti jamono ji ba jël ab mandat d'arrêt gàll ci ndoddam. Nooxóor rey la, dëjël la, saraxal la ba noppi ñëw di la jaale. Loole moom la waa ji di Mouhamadou Cissé def ndaw si di Soukeyna Diallo. Ubbi L'Observateur, Mouhamadou Cissé daf doon bëggante ak Soukeyna Diallo ba ëmbal ko. Soukeyna Diallo, L'Observateur nañu jenn jigéen la ju yore boutique buy jaay ay bagages yi jigéen. Waa ji di Mouhamadou Cissé teg ko dil ànd ak beneen waay bu ñu naan Youssouf Camara, ñu dem dajj boutique gu ndaw si, jël fa valeuru 2 million bu manqué 40 000, maanaam 1 800 000. L'Observateur nañu li ci gën a yéeme moo di moom Mouhamadou Cissé bi mu defee li muy def ba noppi moo gunge ndaw si Soukeyna Diallo gendarmerie ngir mu porter ji plainte.
Comptoir commercial.